Coalition bu am njariñ baa ngi nii, Yewwi, ànd ak waa Wallu, ànd ak le président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, député bi nga xam ne moo am njariñ, mooy député de peuple, député bi nga xam ne waa Touba soxlaa mi ngi seen kanam, bu waa Mbacké soxlaa mi ngi seen kanam. Kii mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ànd ak responsable yëpp. Sëñ Assane Mbacké ngi ci, Cissé Lo, sëñ Cissé Lo bu senior mi ngi fi, sëñ Moustapha Diouf Lambaye mi ngi fi, sëñ Cheikh bu sëñ Samba mi ngi fi, ak sëñ Cheikh Thioro ñi ngi fi, bu coordinateur bu Touba Pastef, ak ñëpp ñu nga xamante ni Pastef ak Yewwi ak waa ànd ak Samb. Ñu ngi nii 28 di waral. Président mi ngi noonu, député askan waa ngi nii, député Mbacké ak Touba, député Sénégal, député askan waa ngi nii. Yeneen député yëpp ay taf yëngal lañ.
May leen ko yoon.
May leen président mu ànd ñu dem, ñu ngi ànd ak ñoom. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mooy député de la peuple, député Sénégal, député Mbacké ak Touba, mooy député bi nga xam ne moo am njariñ, ànd ak kilifa yu bëri, ànd ak sëñ Assane Mbacké, ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké, waa coalition Yewwi Askan Wi, ànd ak waa Wallu. Ñu ngi nii 28. Ñeneen ñi fi doon jaar ñëpp ay taf yëngal lañ. Député bu am njariñ baa ngi nii, député bi nga xam ne moom la waa Touba yaakaar, waa Mbacké moom lañ yaakaar, waa Sénégal moom lañ yaakaar. Ñaata député ñoo nekk assemblée? Waaye député bii moom lañ xàmmee. Kii moo nekkal askan wi, kii moo fi nekkal askan wi, kii moo fi nekkal askan wi. Sénégal xam ngeen ko, bu ngeen gisee ci télé yi, bu ngeen gisee ci rajo yi, lépp rek fi nekkal askan wi la. Kooku mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Sëñ bi, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla sàmm Mbacké, yàlla na la Yàlla fay sa xol. Yàgg ngaa défendre Touba, yàgg ngaa défendre Mbacké, yàgg ngaa défendre lu ko wër. Sëñ boo wootee ñëpp ñëw, yow la ñëpp doon xaar. Ñu dox, may leen yoon bi ñu dox. Ñi ànd ak moom sëñ Cheikh Thioro, kenn du ko présenté. Seen diggante moo Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ku nekk xam na ko, ak sëñ Assane Mbacké, ak sëñ bu Cissé Lo, ak responsable politique yi nekk diggante Mbacké ak Touba, ñëpp a ngi àndandoo nii. Ku ngeen gis ak ku ngeen gisul, xamal ne responsable politique bu am njëriñ bi, député da peuple, député Touba ak Mbacké ak Touba, moom la de, xàmmee leen ko. Yow la ñëpp doon xaar, yow la ñëpp doon yaakaar. Mi ngi nii, sëñ baa ngi nii, dikk di bu ñàkk bu ñàkkee ñaan bi, kii moo fi nekkal.
Ci télé bi di la xool. Jërëjëf. Yàlla xam na ko, dama laa sopp. Njaga si la la.
Jërëjëf, ngeen jàppale ñu wote fii la ñuy wote, waaw. Na wax ko waa kër gi.
Président ngi nii, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mooy député de la Touba, diggante Sénégal, député Mbacké, diggante Touba, mooy député bi nga xamante ni.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Jëlal, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii. Ndeysaan, kon sëñ baa ngi noonu tey ci biir marché Ocass di dox nag, ndeysaan, ànd ak coalition bi pour ñu war a joxe bulletin yi. Su ko defee yéen waa marché Ocass, yéen borom saret yi, ngeen xàmmee. Ndeysaan, sëriñ Cheikh Thioro nga noonu ci délégation bi, ànd ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ànd ak mboolem jàmbaar yi nga xam si ñoo nekk ci biir. Kon mi ngi noonu, ndeysaan, jàmbaar jaa ngi. Sëñ Cheikh, tey lu ngeen nar ni tey?
Xanaa dugg ci marché bi rek.
Waaw, def la.
Campagne bi démarré ba léegi ñoom ñoo ngi ñuy laaj.
Ndeysaan.
Di ñuy wax foo leen nekk.
Waaw.
Ñu xam ne nit ki booy def da ngay fàttali la gën a jege. Mais marché Ocass kenn du leen fàtte. Fii moom bu ñu fi campagne sax, ñoom dinañ woote coalition Wallu ak Yewwi. Ndax seen diggante ak président Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko. Seen diggante ak Abdoulaye Wade mi sëñ Mountakha ne magum taalibe ñëpp xam nañ ko. Kon nag dara warul ko dugg marché bi, ndax marché bi dund gi seer na. Kenn mënu fee dugg, dugg fee xaalis génn waat lépp ngir ay jafe-jafe yu métti. Loolu moo waral tey jii ñun ñëpp coalition Wallu ak Yewwi ci njiital Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu dugg si ci marché bi joxe spécimen. Gis nga mbooloo mi mu takkoo ak marché bi ni ñuy yëngoo, moo la wane kon yëf yi intéressé na leen. Di ñaan Yàlla daal la 31 juillet ndam moom waxaale wuñ ko, waaye ndam li jig ñu lool barke Sëñ Touba. Kontaan nañ lool ci mbooloo mi, engagement bi ñu àndal ak détermination bi. Loolu lépp nag dara wër lu ko dul cofeel ak yéene ju am ci coalition Wallu ak Yewwi. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mu mel ni comme noonu mu ko waxee, tey dañoo ànd ak honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak mboolem délégation bi dugg ci marché bi. Cheikh Abdou, tey ji lu ngeen nar tey?
Waaw, tey daal li ñuy def mooy ku ne xam na ni tey la bis la boo xamante ni pour wax ak waa askan wi ngir ñu wote li nga xamante ne mooy bulletin bi.
Bulletin bi mooy bulletin bu baax bi nga xam ne président Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ci la ñu nekk ngir coalition Wallu ak Yewwi bi nga xamante ni man maay tête liste bi. Tey marché Ocass dañuy gën a wane seen cofeel seen diggante ak ñoom, ndax ku ne xam na ni am na gaa yoo xam ne bu ñu fi duggee da leen dàq, ñun nag bokkuñu si ñooñu. Loolu mooy wane rek am na foo xam ne askan wi fa la ñu toll si ñun, te loolu war nañ koo wane, war nañ koo doxalee bi nga xamante ni bu ñu si àggee ñoom ñëpp danañ jóg massivement pour wote li nga xam mooy bulletin coalition bi, ndax yaakaar naa ne ñëpp a sonn.
Yow kenn mënu laa dàq. Gis nga élection locale passée, hôpital 28 da nga fi ñëw. Fayal nit ñi ticket un mois.
Ok, waaw, incha Allah, waaw.
Da nga ñëw hôpital 28 fayal leen un mois. Élection passée. Gars yi ñëw def visite gratuite.
Waaw.
Loolu lan moo la motivé pour nga wax?
Loolu moom bi mu fi jaaree ba ki dem rek, ñoom ñu ngi koy rafetluwaat di ko wax, parce que juróomi hôpital yoo xamante ne defal naa leen ko. Même démb si guddi, hôpital bi nga xamante ne mooy centre de santé bu Kër Sëñ Ñaan Diop, jënd naa machine groupe boo xam ne groupe électricien bu toll si 5 millions pour jébbal leen ko. Ñu ngi noonu di leen ko jox ngir que maanaam moom courant bu coupé te ñoom ñuy mën a liggéey liggéey boo xam bu mucc ayib lay doon, incha Allah.
Honorable, wàllum homosexualité dañoo gis nga raak bu baax ci législature bi passé. Beneen bii di ñëw, loo ci waajal?
Waaw, li ñu si mooy buñ ñu Yàlla mayee ñu am majorité, mooy bi ñuy njëkk a jàlle Assemblée nationale bu neexee Yàlla, incha Allah, waaw.
Soo ko waxee ñu gëm ko, ndax bii jàll dañ ci taxaw.
Wala Sénégal boo bëggee wala Ousmane Sonko bii ngay wooteel, dégg nga, ndax ñu ne wala dañoo ànd, kon intercoalition la, dégg nga, jàpp bu baax, macha Allah.
Lu baax ñoru ko, sàcc alal réew mi ko ñor. Nga xam ne ñu ngi jógee ci 13e législature, ñu ngi ñëw di leen laajal te Macky Sall mi mu àndal ñu wax leen ne leen mbiru ngóor jigéen moo gën ci li ñu làmboo. Da ngeen xam ne fal na fii ay député, lu fekk bi 1 milliard këram ñu naan ko Farba Ngom. Yemuñ fa, jàpp nañ ay député ci ay passeport diplomatique. Yemu fa.
Yaa ngi si jàmm. Fier d'être Joola nag nekk ca lépp bokk Ousmane Sonko 100%. Waaw, naa def. Ah, tey ñu ngi nii ànd ak coalition, intercoalition bi, ñu ne marché Ocass, ànd ak Cheikh Abdou Bara Dolly mi nekk liste tête liste Wàllu ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké gaynde Ousmane Sonko, di xamal waa dëkk bi suba nañ teeru suñu doom ji muy Ousmane Sonko, dafa war a ñëw Touba, di xamal liste bopp fas bi bu ko kenn laa muy liste góor jigéen bi. Dañ jëlee suñu carte d'identité arrondissement Ndam, ndax carte d'identité bëri nañ fa. Carte d'identité moo war a jël fi Macky Sall pour ma am troisième mandat. Ku ne xam ne ne ceeb seer na, saaku ceeb mi ngi jar 25 000, bidon diw 30 000, suukar yokku na, nit detu sax dañ koo yokk, xorom yokku na, lépp a yokk. Kon lii ñun ñoo ko fi war a jëlee. May ñaan ñëpp, di ñaax ñëpp ne suba na ñëpp génn. Bëgg nañ suñu teer Ousmane Sonko partout dans partout 45 départements yëpp, Mbacké ak Touba jël fi première. Loolu lañ koy ñaan, ñu ngi koy xaar. Yaay Fallou Cheikh Abdou Bara Dolly, sa mbokk ngi ni Joola bu rook rek lañ xam, ñu liggéey bu rook, bu liggéey rek, bu rook rek. Merci.
Xanaa xam nga coalition bi kenn du la wax ni demee de. Waaw, yow yaay leeral rek ah.
Non, boobu génn.
Kenn du la ko leeral, dégg nga. Yow yaa koy leeral waaye kenn du la ko leeral.
Kii moom Sonko 100% la moom. Waa ji da koy ku fi ñëw mu xuloo moom ndax Sonko.
Tey bi ñu soxlaa élection, indi leen ko Touba, seen alal la, lekk leen ko, waaye na ngeen xàmmee, na ngeen ràññee liste bi nga xamante ne nii président Abdoulaye Wade moo ko tànn, président Ousmane Sonko moo ko tànn, mooy liste bu jaune bi, mooy liste bu mboq bi. Bulletin boo mën a fekk ci biir bureau bi.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, loolu la, waaw. Ñu sant Yàlla.
Dégg nga, ca kaw ca kanam rek, jàmm rek, waaw, fii la rek ngeen jàmm.
Kaay kaay campagne kaay.
Da nga ko bañ a jël image.
Bàyyi ko rek, man de image lay bañ de, Cheikh, image lay bañ.
Mun na ñàkk
Noo ngi ñaan daal, ñun daal noo ngi ñaan.
Ah, kay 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 Mbacke, noo ngi lay siyaar. Touba gépp a ngi ci seen ginnaaw, bu leen am lu ngeen tiit. Waaw, maa ko wax de. Jaajëf.
Mais xam naa dana ko fàtte, mooy coalition Wallu ak Yewwi. Jàpp leen daal Ousmane Sonko moom ku ko bëgg a woteel bii ngay woteel rek. Waaw, ngeen jàpp ci def ci ñaar rek. Xam nañ seen taxawaay ak seen engagement. Waaw.
Ni ko baaxee woon rek chaque année.
Macha Allah. Waaw, ku fi ñëw di jënd si ngeen leeral ko rek ne ko bulletin bi nii la demee. Waaw, sëñ Galas honorable. Ñii moom ay patriote lañ, engagement, gëm projet bi lool. Waaw.
Bon, xam nga ñun moom dañuy yéen ay grand électeur ngeen, ndax lii dugg fii bis bu set ñoom bu ñu wotee rek li ñu bëgg mën nañ ko am. Pour ñu yee leen aussi xam ni maanaam Sonko ak Ablaye président Wade ñoom ñoo ànd, benn liste bi la. Même waa APR ñoom ñu ngi campagne naan wote Yewwi, mais Yewwi même bu fi ñëwee amu fi, parce que lii mooy liste Yewwi, mooy liste tamit Wallu, président Ablaye Wade moo ko yore. Kon tamit loolu ngeen leeral ko ñi nga xam ñoo fi ñëw pour ñu mën koo xam tamit yéen seen rôle la. Waaw.
Kooko dégg nga jot li ko sa morom. Waaw, président Ousmane Sonko mu sell mi suba xamaguñ heure bi, mais dina ñëw daal suba, dégg nga.
Kon baax na ci kanam Mohamed.
Ana xabaar.
Damaa wax ne sëñ bi.
Waaw.
Dugg nga ci histoire.
Waaw.
Loolu Yàllaa ko def. Jamono biñ nekkee ci Covid bi, réew mi am ay jafe-jafe. Loolu taxawaay yu am solo yoo xam ne def nga ko ci réew mi te ñëpp gis ko. Boo yemoon ci yooyu taxawaay rek doy na sëkk. Fii nag duñ fi propagande amu fi, sa dëkku maam. Loo fi bëgg dana fi yomb.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke. Waaw, jërëjëf.
Waaw, njaboot gaa ngi fi.
Waaw.
Waaw, ñun moom.
Na ngeen def?
Waaw, fii lañ nekk.
Jàmm baax. Alhamdulilah, tabaarkalla. Ça va, alhamdulilah. Waaw, moom daal moom mi ngi nii, seen i mbir la. Ngeen fexe mobiliser ak njaboot gi yëpp rek ñu wote liste bi. Parce que liste bi mooy liste yaakaar bi nga xamante ni mooy waral dund gi. Ah, alhamdulilah, mooy waral dund gi yomb, mooy waral tamit ñuy wote loi ngóor jigéen gi. Waaw, ah, alhamdulilah, merci. Jërëjëf, merci, incha Allah. Baax na, incha Allah. Kon jërëjëf, incha Allah.
May leen ndànk, dafa ndànk, kaay leen ndànk, ndànk, dafa leen ndànk, dafa leen bu leen xëcc, dafa bàkk.
Xuus.
En tout cas daal
Alhamdulilah, liggéey bi rafet na.
Alhamdulilah.
Nii rek lañ ko bëggee. Waaw. Daanaka jër woon campagne bi. Karim Wade ak Ablaye Wade ak Sonko fu nu àndal ak yow mii ka gox bi doo nga la ñor, ñëpp ràññee nañ la. Maanaam da ngay joxe sa bopp ngir maanaam askan wi mucc, te loolu rek moo am solo. Marché bi daal bu leen tiit dara, gars yi yëpp bi bulletin bi la ñuy wotal anamu.
Dama bëgg nag
moom la ñuy wote ñun ñëpp. Waaw.
Noonu lay amee. Mais bu ngeen wotee ba pare, na ngeen garder seen wot bal ñu koo sàcc. Ngeen sécuriser wot bi.
Xam nañ ñu ko seqal.
Ba tappet yi góor jigéen yi.
Waaw.
Bu ñu fa jaar.
Duñ fa jaar.
Waaw.
Nañ ci taxaw.
Loolu la leen dénk nag.
En tout cas daal ñu ngi lay dooleel. Ku am fulla nga, ku am fayda.
Li may wax ñëpp xam nañ ko, askan ni ndonga la ñor, barke Sëñ Tuubaa.
Moo tax ñu may jéem a xoqatal, di ma jàpp, di nangu samay alal, waaye askan Touba jaral na ma ko. Billaahi.
Waaw. Doole mooy sa doole, barke Cheikhul Khadim di nga am dara. Billaahi wallaahi. Man maa ngi dëkk Ndande Fall.
Waaw, Ndande Fall.
Ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndam rek, ndam rek, kontaan nañ kontaan nañ bu baax Mbacke Balla.
ñëpp ngi sa ginnaaw, Def leen nag. Sonko Sonko Sonko.
Wàllu Sénégal, yàlla yàlla may na.
Ko xaalis askan wi Mbacké, yow askan wi la ñor 100%. Bëgg mu ñoom benn député assemblée. Fii moom Sonko ak sunu maam Abdoulaye Wade.
Sonko dañoo xiif.
Salaamaaleykum. Waa jërë ngeen jëf. Ma ne bu ñu neexee ñu dem tëdd nelaw ndax gañe nañu ba pare. Yéen waa marché, yéen ndawu askan wi, yéen yaakaaru ëllëg yi, maa ngi leen di nuyu ci turu délégation coalition Wallu Yewwi bi nga xamante nii le président Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo ko jiite. Fii bu fépp meloon ni ñii kon élection yi jeex na ba noppi. Léegi nag li ma bëgg mooy bu ngeen wotee ba noppi na ngeen garder seen wot bal ñu koo sàcc. Yéen a yaakaaru ëllëg yi, bu leen jigee ngóor jigéen ñi, bu leen wotee ngóor jigéen ñi. Te Macky Sall liste bi mu yore liste ngóor jigéen la. Maa ngi leen di wax ni liste boobu baaxul. Kon na ngeen man koo àndandoo pour xeex li nga xam mooy démocratie ak insécurité ak waa Touba te jaaruwul. Loolu moo tax tey suñu campagne dee wax na suba Ousmane Sonko dana fi ñëw, ñun ñëpp nañu aasa mobilisé wu pour teeru ko, incha Allah Sénégal jëm kanam.
Andi lu bëri, andi lu bëri, andi lu bëri, dañ ko partagé. Kay bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yéen ngeen nekkal fi maanaam askan bi, ñun ñu député du peuple war a laaj baat bi ànd ak suñu Cheikh Thioro mi nga xam moo fi nekkal Pastef, lépp nekk benn, dañuy rafetlu lii. Yéen ñëpp daal na ngeen mobilisé wu, bu ñu si àggee yéen ñëpp ngeen tëj seen i place, sécuriser wat bu ngeen watee ba noppi, ngir président Abdoulaye Wade Ousmane Sonko am ndam, ngir ñu delluwaat ensemble, ngir lu waa ngóor jigéen bi nga xam ne ko bëgg a criminaliser, ñu bëgg ko njëkk ko bëgg a dugal. Tey tamit maanaam Sénégal ñu fexe ba dund gi wàññi ko, ñu fexe tamit institut bi jeex si réew mi, ñu fexe tamit joxaat cër si waa kër Sëñ Tuubaa yi. Loolu nag Macky Sall moom moo ko yàqoon te bëgg nañ ko delloo, jëlee ko fi 2024 nu mu gën a gaawee. Loolu rek mooy kii bi.
Da ngeen dal borom jaq du xeex ak borom baatu neen. Yéen a gañe ba pare, voté leen, toog ci bureau de vote di sécuriser ko, ndax ndam li ma am ba pare.
Jërëjëf.
Ko bëggul woon du ñu bàyyi suñu liggéey. Bu fi ñëwee rek ñu taxawoo. Boobu ba léegi ñu ngi rey suñu bopp. Waaw, loolu la quoi. Kon du ñu bàyyi suñu liggéey.
May mu ñëw lay ñëw.
Nii la, nii la, nii la, nii la.
Ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Fall, may ma ñëw, may ma ñëw.
Mo. Xajal ko baa bi, xajal ko baa bi.
Wala dégg nga.
Waaw. Ablaye Wade nekk sama xol bi.
Ay gese léegi.
Mais pas ci ginnaaw bi.
Ablaye Wade.
Assane mi ngi si ginnaaw.
Bi moom seen bulletin la yéen magi Touba.
Waaw, xam nañ ko bu baax.
Ablaye Wade moom seen magum taalibe.
Waaw, moom laay moom naka jekk moom ca la na nekk. Waaw,
Kon ngeen def ñaan bu baax rek dégg.
Baax na, baax na.
Baax na kon.
Ah, sànq sànq.
Sarr.
Sarr, Sarr. Sarr. Sarr, jàmm rek kay.
Ñun waa Kër Sëñ Mbàkke mën nañu.
Jërëjëf.
Foo nekk.
Jërëjëf.
Foofu la ñu nekk.
Jërëjëf.
Barke borom Madina.
Jërëjëf.
Foofu la ñu nekk.
Jërëjëf, kon daal bulletin bi ngeen woote rek, dégg nga.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, bi moom xam nañ ko bu soobee Yàlla, bi nga dikku leen yéen lañ fi nekkal.
Waxal waa kër gi, gone yi, ku ci bëgg Ousmane Sonko nee ko bii lay woote.
Bu soobee Yàlla dinaa joxe paas, dinaa joxe añ, dinaa joxe attaaya waa kër ga. Ku dem ba dikk, bu soobee sa xol dinaa sedd. Jërë ngeen jëf. Yàlla li ngeen di wut nag, Yàlla sa borom defal. Baax na, jërëjëf. Baax na, jërëjëf.
Ñu ngi sa ginnaaw. Waaw.
Jàppaleen ci rek.
Ñu ngi siy jàpp luñ man kay, luñ man suñ poos ak suñ kattan, luñ man ñu ngi koy def. Barke Serigne Touba. Waaw, ci kaw ci kanam rek. Ndam rek incha Allah. Dëkk bi yëpp a ngi seen ginnaaw nag. Waaw, incha Allah, ndam rek. Jaajëf waay.